Salaamaaleykum groupe Mame Balla Aramane, man soxna Ndeye Diop maa leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di wax nag ne feebar boobu ñu doon wax ñu di ko laam-laam la maa ci am lu ma leer. Waa ji am di kan la tudd, di rakk Seex Kan ci Daaru Marnaan gii ñu dëkk. Soxnaam tudd Mbeen Faal, am na aawo, am na ñaar, wàll na ko aam, wàll ko ñaareelam, wàll ko mbindaanam ak ñaari doomam ñuy juróomi nit. Ñoom ñépp ña nga Dakar. Yaayam tey jii lañ koy saraxal, tey jii lañ ko doon saraxal fii ci Daaru Marnaan gii ma dëkk, maa ngi ñëw ma dëkk. Am na de, am na de. Ba muy départ Italie yëgoon na ko, xam na ko. Ñam fa bàyyi mbokk mi fa bàyyi woon nañ ko bul dem ndax feebar bi dugg na la, mu lànk dugg ñëw. Avant muy ñëw ñoom woote nañ ci kër gi ne leen mi ngi ñëw waaye daa am coronavirus. Keroog ba mu egg lañ ko yóbbu hôpital ndaam, suñu hôpital bii Daaru Marnaan arrondissement bi. Bañ koy fi mu ne nii hôpital baa nga ñu tëj, taxi ya fa doon gaare yëpp dàq na leen, tëj nañ hôpital bi.
Waaw, am waayal audio bi fexeel ba Ndey Jóob dégg ko, nga ne ko Ndey Jóob nee ko am di kan nee na da ngay duul. Waaw, nee ko am di kan nee da ngay duul, maa ngi fii Italie dara jotuma, du dëgg tey du dëgg ëllëg. Waaw, nee ko day duul, waxal ma ko ba Ndey Jóob moomu di ko wax dégg ko, day duul. Waaw, maa ngi Italie dara jotuma, te ci gàttal sax benn muudu bu ne Italie bu feebar bi dal sax amagul, benn étranger boo xam si am na ci benn camp képp amagul fii ci Italie. Ndey Jóob baal sama na fen gi waaye xaw ma yaay.